Ma toll di jéeneer sama waay.
Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu RFM. Yéen a ngi ci seen journal des faits divers xalaas ci immeuble El Hadj Elimane Ndour, RFM 94.0, ah, rue 15 angle Corniche. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay dellu siyaar, maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Yàlla na ñëpp am jàmm, paas.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, Serigne Mouhamed, Serigne Ababacar, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm.
Mbaa lépp jàmm.
Lépp jàmm, fépp jàmm.
Ndiaye, lu partenaire yi wax?
Optique Vision Plus Sénégal la ñuy tàmbalee, borom lunette partout et pour tous, di fàttali waa Sénégal ne Optique Vision Plus Sénégal, ginnaaw bi mu ubbee boutique showroom bu mag bi fii ci Dakar, gaa ñi naan noo warta yem Dakar, ñu ubbi benn Kër Mbay Fall, ñu ne waru faa yem, ñu ubbi benn Mbour, dem Touba, dem Louga, dem Saint-Louis. Waa Optique Vision Plus Sénégal dañuy ubbi boutique de lunettes bu bees tàq, boutique de lunettes bu mag a mag, boutique de lunettes bu moderne ci ay lunettes yu garanti fële ca Thiès. Le 17, mu di vendredi bii di ñëw, lañ koy ubbi. Boutique bi mi ngi nekk Mbour 3 extension, ci côté résidence Lat Dior, foofu la ñuy ubbi boutique bi. Di xamal ñi nga xamante ne ji dañu am ay problème de vision wala ñu am problème mu bët, bëgg ñu consulter leen ko, bu ñu fa demee du 17 au 22, maanaam àjjuma 17 ba le 22, bu ñu fa demee diggante 9h ba 17h, équipe bu Optique Vision Plus Sénégal, professionnel yañ fay yóbbu, ophtalmo ya fay nekk, dinañ leen consulter ci lu ngeen dul fay dara. Lépp rek ngir marqué kon ouverture boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk fële nga xamante ne ji moo di ca Mbour. Ku ci soxla ay leeral yu gën a yaatu, mën ngeen a woote ci 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Waa Thiès ak li ko wër nañu xaar Optique Vision Plus Sénégal, ñi ngi ñëw. Ñu gërëm également beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, partenaire réew mi laa ko tuddee, mooy établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gamme bu complet bi te am njëriñ. Gamme bi vite fait la tudd, gamme la boo xam ne lu nit soxla rek mi ngi ci gamme bi. Vite fait am na cuuraayu bant boo xamante ne ji bi mu ñëwee la ñu tàggoo ak ay yoo. Ñu indi pompe bu garaaw boo xamante ne ji efficace la def, foo ko pompe mbóot yi abal la, weñ yi abal la, yooyu abal la. Indi nañu pâte dentifrice vite fait, frotté bu doy waar boo xam ne vite fait la. Am nañu vaseline marque vite fait ak yeneen yoo xamante ne ji mi ngi ci gamme bi, gamme vite fait, établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère yi ko indi. Ngeen mën leen a jot ci 77 555 11 11, 76 577 06 63 wala 77 806 15 19. Di leen remercier bu baax a baax, ñoom waa établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frère, naka noonu it partenaire beneen bi mu di Optique Vision Plus Sénégal, ci ni ñu àndee ak xalaas, mais également ni ñuy bégalee waa réew mi ci li ñu bëgg.
Kontaan nañu ci ñoom bu baax a baax a baax. Seen liggéey bi nga xam ne moom la ñu nekk def ci réew mi am na solo lool, rawatina ak ñëw fi nga xam ne fa la àdduna yëpp yi xëy di déglu. Jaarale fa seen yëf, ñëpp di ko yëg. Paas xalaas gi fu mu toll, dafa am express fa ñu nekkoon démb la ñuy dellu, wala dafa am yeneen yu bees yoo xam ni mu ngi xew ci réew mi ci ay faits divers?
Aba da nekk Sénégal fait divers, Sénégal ci moom mooy fait divers.
Dëkku fait divers la.
Waaw.
Sénégal moo fait divers.
Laa ilaaha illallah. Jot maa leen di jottali yóbbante kii Merry Bey.
Ñu ngi koy nuyu.
Merry Bey Diouf, waaw.
100% internet wala li ci biir internet.
Waaw.
Li ci biir internet. Yaas kaay ni.
Léegi moom bu xëyee moom bu.
Yaas, xanaa dañ ma laa tere. Ñëw indi café jox ku la neex teggi ma. Yaas, léegi changé nga de. Ñu ma jëlee woon su ma ñëwee nga gàttandu ma, accolade ma.
Ndeysaan.
Fon ma ci lex bii, fon ma ci lex bee, ma la koy laaj feneen fi nga bañ. Yaasin, yow léegi lan la?
Ay waa ji.
Ah non, mais ci jëbi. Ah Ndiaye, sama xel mi nag mënoo cee toog. Yaas, fon ma ci lex, fon ma ci lex, ma ne ko kaay fon ma ci jëbu, bañ, ma ne feneen fi mooy ci jëbi. Interprété Ndiaye wóorul te yow noonu nga bañee ku la interprété.
Ba léegi Ndiaye waxul dara, Ndiaye dara.
Ne ay waay, ne ay waay, parce que Ndiaye da nga xam Ndiaye sama profil, bàyyi sama profil bi ngay xool di ci jugé.
Wax nga wax joo xam ne démb Sénégal gi yëpp moom lay waxtaan.
Amul profil boobu.
Amul profil ñu tuddee ko doom.
Déedéet. Yaay man damay seetu de.
Loolu li ma ci woo nag.
Ak maa xam sama bopp.
Xam nga am na ku ma fa woon doon wax ne daa bëggoon tuddee doom.
Ma ne ko ana ay mbokkam. Waaw.
Waa ji waroon waa na ma dem.
Ndiaye, man fekk naa nit ci hôpital ak ba fa am sax du ma ko wax. Ñu am nu ñu séq man ak moom. Wallahi ci veille bi ñu woo ma ni ma suba tudd bi doom ji nee na yow la koy tuddi, ma woowaat ko. Ah, Ni ko ana paa bi? Mu ne ma mu ngi dund. Ma ne ko am nga ay mag? Mu ne waaw. Ma ne ko laaj ko yooyu yëpp, ma ne ko maa la ko teggil. C'est genre du nit ki dafa séq ak yow dara ci fi ngeen gisante nii rek nga bëgg a wëlbati lépp.
Ah, mooy turandoo de circonstance yi may wax. Mais nag léeg-léeg aussi, Aba, ñi koy def dañ leen di comprendre de. Gis nga nit da nga ko fekk diggante boo xamante ne ji da nga ko fa jëlee, dimbale ko dimbale boo xam ne lu mu am dala koy jox.
Dëgg la.
Jee jamono jooja lenn rek la am. Mooy doom ji mu war a tudd mu tuddee la ko.
Mu tuddee la ko tigi.
Loolu rek am ñoo xam ne da nga leen di comprendre, mais nag li ma leen di ñaan mooy nit ki boo koy tuddee doom da nga koy wéer ci ay jikkoom. D'abord wéer ko ci li ngeen séq. La ngeen séq bu daggee du tee kooku moom mi ngi ki jikkoom. Léeg-léeg nga ànd ak sa doom, ñu ne la nu mu tudd, nga wax tur wi, da nga koy wax ak fierté. Da ngay bëgg ci di wax ne diw laa ko tuddee.
Waaw.
Waaye léeg-léeg ñu ne la noo ko tuddee, nga ne xaa.
Jee Ndiaye, xaa lan? Yow kay Ndiaye, bul rus kenn fii.
Parce que xadima nga ko tuddee.
Ndiaye, noo tuddee Ndiaye, noo tuddee sa doom Aba?
Jubóotu leen.
Ban Aba lañ la njëkk la? Xam nga Ndiaye, nit image dafa am solo lool ci nit. Ndiaye, waaye yow sa doom ji nu mu tudd, yow nga ni ko Aba, ban Aba lañ lay laaj, nga ni Aba Nostre. Oui, Aba Ndiaye, ban jikko la bu ñu war a tuddee nit ban?
Keroog ba ñuy inauguré imprimerie bi nekk Diamniadio, daje nag benn waay boo xam ne doomam Youssou Ndour la ko tuddee. Doom ji mag la te moom mos a gis Youssou Ndour.
Ndeysaan.
Kooku ci jikko la ko teg. Kooku bëgg gum bëgg Youssou Ndour moo tax mu tuddee ko doomam. Xam nga loolu mënoo leen koo bañal. Mais nee naa la Aba, bari na ñoo xamante ne ji ki ñu tuddee seen doom jamono ji duñ wax. Ñi ngi may dégg, ñoo xamante ne ji ki ñu tuddee seen doom jamono ji ñoom duñu wax.
Xuloo nañ bu yàgg.
Te noonu laa si Bëri naa histoire, tàng naa xol.
Doom ja sax duñ ci xuloo yi.
Nga tuddee mu sa doom, woo ma di ma wax xale bi dafa war a inscrire, doo ma fekk samay humeur, ma xuloog yow, nga changé tur bi. Man Ndiaye, man la loolu man la Ndiaye, man dama bipolaire, damay jékki-jékki mel ni kii du man, mel neneen.
Pare.
Ndiaye, man du.
Léeg-léeg nga gis koo xamante ne ji noo tudd, mu ne mama, mami.
Waaw, dëgg la.
La ca làqatu.
Mbaa papi, mbaa papa, mbaa pap, parce que Pape Mamadou Mohamed Ndiaye lañ ko tuddee. Xuloog Mamadou Mohamed Ndiaye, bàyyi Pape bi, Pape.
Déggal suñu Suñu papa Serigne Mbacke Ndiaye nee na am na ko tuddee woon doom Tambacounda.
Pape kaay.
3 at yëgu ko.
Ndeysaan.
Am tuddee na ko doom pendant 3 ans.
Yëg-yëg la loolu.
Muy soog a xam ne mooy li ma la wax nit ki.
Yëg-yëg la.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Jikko ba Jikko ba la.
Yëg-yëg la. Yaas baax na, ayca nañ dem paas.
Dañuy dem ah.
Tey moom affaire turandoo yi moom xam naa dinaa ci wax bañ tuddee ma doom.
Léegi dinaa la wax ñaari mbir nag. Aba, yaag 13h13. Xalaas gi tey ba xam ne yéen ñaar seen tur mi ngi ci ba mu des man.
Man de bu dee loolu erreur la de. Bu dee barki dem bi ma génnee fee, ma safa saw taxaw ci mbedd mi noonu, yaakaar ni kenn gisuma, ma saw foofu, loolu erreur la de bu dee loolu.
Non, sa turandoo laa bëgg a wax.
Ah waaye yow tamit.
Xam nga Njaay démb. Enfin barki démb.
Ndiaye, yow mosoo saw ci ay mbedd ak yooyu?
Tuur ndox ngay wax.
Non.
Te mosuma koo def. Aba, keroog fii nee naa la.
Wala baax na.
Ndiaye.
Nit du def fu mu jot tuur fa ndox.
Ndiaye, maa déggul olof, dégguma français, dégg man maa déggul benn langue.
Moo tax baal nañ la.
Commencé naa dégg anglais nag.
Yow, ñun dañoo xam sa profil. Bi ñu xamee sa profil, ñun da lañ maandoo. Aba, gis nga danger weesuwul de wàcc ci àll, gis garab, nga saw, nga tuur ndox ci taatu garab gi.
Kër jàmbur la de.
Bari na ñoo xam ne góor ñoo xam ne la ñu yor foofa lay des.
Te échanger ju du yàgg.
Te du wér nag. Dugg ci àll, gis garab gu tege, nga tuur fa, fekk kër jàmbur la, jaare fa yoom, du wér. Moo tax dafa am barabu tuurukaayu ndox. Ndakaaru ngay gis ko dawal otom ba gis benn miir bu xaw a kii rek, mu gaare oto ba wàcc. Rafetul.
Parce que Ndakaar amul douche publique tamit.
Beneen bi topp mooy kër goo dugg di ñaan duñ la may.
Ndakaar amul foo sawee.
Ma ne la beneen bi topp mooy kër maanaam da ngay soxla sa bopp, dugg ci kër di ñaan duñ la may.
Dëkk bi daa wóor koy wóolu.
Ah, mi ngi noonu nag.
Léegi ci koy wóolu boobu noonu fa lañ jëm.
Kii nee na ma RFM xaw ma ñaata lañ lay fay, waaye war nañ ko yokk. Ma ni xanaa xamoo xel mooy nit.
Waaw.
Yenn saa yi nga romb nit ku naan dafa am ku ma nuyu mu yóbbu ma wala mu yóbbu sama yëf.
Waaw.
Ci saasi rek sa xel bu demee ci loolu.
Day dem.
Doo fekk dara. Jibi Sey da nga koy fekk mu nekk kiriku ci yow ci saasi. Jibi Sey day nekk kiriku wala bu seddee nii mu sedd nga yeewu di sangu ji.
Day maam.
Jibi Sey kiriku.
Day maam Balla Mbow.
Njaay, ay waay Njaay, fii bu doon lu waay neex wax ba ma mën leen expliquer ay anecdote, mais dañoo ne ci rajo, nañ dem paas, nañ dem.
Léegi, barki démb Mohamed.
Waaw.
Bi may xam nga maa ngi naan la avant mooy commencé suñu xalaasu démb ak barki démb bi. Balaa ma koy commencé, le matin dama xëy benn paa woo ma ne dafa ma soxla. Fekk maa ngi doon dem di monter ji. Mun ma comme na nga jàpp monteel ba nga pare. Ma pare ba xalaas bi jeex, première partie bi barki démb bi, mu woowaat ma. Mu ne ma li ma la doon doyee seen xalaas bi ngeen teg tey dafa mel ni man ngeen doon teg. Te boobu teguguma déggu ko. Njaay kooku nag contacté nañu, mais ma bosam ak bosu kii dafa tellement différent. Laaj ma kii ci lan lañ ko jaar. Xam nga Sénégal nag moom dañ lay fekk ci li nga gën a bëgg, comme ni ma naxee keroog moo Njaay ci sëñ Saliou. Yow mën nañu jaar ci borom daaru. Ñi nga xam ne ñoom ay taalibe Cheikh, ñu taalibe Cheikh. Paa bi ab ndongo daara la bu liggéey liggéeyam ba affaire am commencé di dox. Am benn booy boo xamante ni turu kilifa diine bu mag la yor ci réew mi. Jàng alxuraan ba wàcc, mën koo bind, mën maanaam doon ko paa bi naw, paa bi da koo bëgg ndax loolu. Booy bi ne ko sama benn mag gi mu ko wax, paa bi xam na ko, ne ko sama mag maa ko boole ku ko ñaanal, te yow comme danga maa bëgg sa liggéey, damaa bëgg mu gën a dox, dama laa bëgg boole ku la ñaanal. Am kum ko booleel. Ki mu ko booleel, li mu njëkk a commencé ci ak paa bi, xam nga lan la? Defaral ko lam bu am ay xaatim, jaaro bu am ay xaatim, jox ko ay dog, jënd kurus jox ko ak ay dog, ay turu jinne yu muy wérd.
Yu mu war di def.
Chaque xaaju guddi ci àll bi. Mu commencé loolu. Yooyu Njaay, kii bu la waxee histoire am da nga naan lii mënta nekk. Waaw, da nga naan lii nii lu nit di imaginer di ko wax la, parce que téye nañ ko ba téye ko ba mu dëgër këcc. Léegi ñu doo ko ne ci gaamu ne ko nag daa am benn délégation bu war a jóge Arabie Saoudite ñëw seet si la Sénégal fi nga nekk.
Ay naar.
Délégation xam nga ñan ak ñan la? Yenente bi la ak saxaaba yépp.
Astaghfirullah.
Ñoo war a ànd, noonu la ko waxee.
Moom lañ ko wax.
Ñoo war a ànd ñëw seet si ko moom paa bi. Départ nañu, moom ñu koy woo téléphone, waa ji di ko woo téléphone ne da koy paas saxaaba yi, muy wax ak ñoom, da koy paas yenn saa Alioune, da koy paas yenn saa Omar, da koy paas yenn saa Ousmane.
Ñoom la koy paas.
Waaw, ñi ñëw fu ñu toll ñu ne ko ñu ngi toll dëkk sàngam. Am nañ ci problème sàngam.
Ñoom Seydina Omar, Seydina Alioune.
Waaw.
Di wax ak paa bi.
Di wax ak moom.
Téléphone.
Téléphone.
Paa bi di dégg.
Loolu la ko sëriñ bi di wax, moom la ko.
Non, taxaw.
Njaay lii.
Ah, moo tax nga tuddee xalaas bi ay saxaaba.
Waaw, dëkk bu ñu dem am fa problème, mu woo paa bi ne koy génne sarax nangam parce que saxaaba diw daa am problème, il faut nga génne sarax tel, saraxu gileem, saraxu xar, saraxu leneen ak leneen ak leneen.
Paa bi génne.
Muy génnee rek, paa bi yaayam moo ko génnee ci lii lëndëm lëndëm gi.
La ilaha illallah.
Ci Yàlla.
Njaay bi nga déglu ba ñu dem ba tribunal ba ñu àttee ba condamné waa ji.
Ah, jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko, film jàpp ba dem ba tribunal ba waaj la mu fa wax, la mu def police fii ci dikk, la mu fa def, la mu def tribunal ba ñu tëj ko ba nu muy génnee.
Ana saxaaba ya?
Déglul saa seeguñu.
Dafa am benn structure bu ma doon liggéey, mu am benn xale boo xam ne bii dafa daan xale bi nag xale la, c'est vrai certes, mais turu kilifa la yor, turu benn xalif la yor, turam rek wax dëgg Yàlla doy na ci naw ko. Surtout dafa nekk tout tànk lool, mu fer ñu yóbbu ko ci daara yi sëriñ boobu, tudde ko ko, mu yor ko, yar ko, mu mokkal alquran ba mu rafet lool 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 sax. Loxo bi bu bindee da nga naan machine la. Mu amit xam-xam bu leer nañu nag. Mu tax ma nag ci béréb bi, tax ma tax boo xam ne bii soppoon naa ko, sopp boo bëgg boo xam ne bii xale bi dama ko jàpp comme sama doom. Muy dem foofu la toog ba ci yàgg, mu ne ma man de sama mag mooy diw, wax ma tur bu ma xam bu yoroon benn entreprise boo xam bi fulgurance bi mu àndal màgg. Mu ne ma ki ko ñaanal maa ko boole ak moom, yow jàpp nga ma jàppin boo xam ne su ma sañoon daal ma boole la ak moom mu ñaanal la ndax si wàllu liggéey. Ma ne ko ah, loolu day amul benn problème, comme day ñaan rek ci wàllu liggéey te surtout yow am nga ci expérience boobu grawul. Mu boole ma ak kenn kooku nag may booleel, mu am ay yu muy bind, ay téere yu muy bind jox ma nangam nangam. Ma jël téere yi, yii ma def sama néeg, yii ma def ci.
Ci liggéeyukaay bi, voilà, mu bind ay yeneen daal yi, ay saafara yu ñu suy fii et cetera. Defalal na ma itam benn téere boo xam ne bii dama koy def ci bracelet, ci lam, lamu xaalis ak ci jaaro. Bi ma ko defee, ñuy dem nag, sëriñ boobu di ma jox ay indication, di ma jox ay tegtal yu leer a leer itam nag ci sama liggéey. Waaw, naan ma nii lay demee, nii lay demee, et cetera. Ba ñu dem ba ñu xaw noué benn contact au bout d'un mois à peu près. Mu di ma woo nag, di ma defloo ay sarax. Comme yi may wax dama koy gis, mu di ma defloo ay sarax. Sarax yooyu nag ma di ko def, mais dafa am loo xam ne lii moo ci récurrent, mooy du am sarax bu ndaw, ay sarax yu mag rek lay am, ay nag, ay fas, giléem, juróomi xar, ceeb bi nangam, lim sa limu âge ci ay paqueti suukar, sa limu âge ci ay suukar, sa limu âge, voilà. Di ma defloo ay sarax yoo xam ne ba ci yàgg mu jàpp ma ci, dafa xam ne nag nitu daara la, mu jàpp ma ci: yow day dafa am xéewal goo xam ne gi dafa feeñ ci say mbir, xéewal goo xam ne gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ñoo feeñ ci sa ay mbir, bëgg a wax ak yow, waaye nag foog nga def sarax nangam, sarax nangam. Xam nga taalibe, nitu daara, boo ne yonent bi daf laa bëgg a nangam, mais di dañuy gëm ne yonent bi mu ngi feeñ ci jamono bu nëgë ni, ne ñun ñu ngi gëm ne saxaaba yi ñu ngi feeñ ci jamono bu nëgë ni. Foofu la ma jaar, te xam na sama attachement ci wàllu tarixa, xam na sama attachement également ci wàllu gëm xam-xamu diine, moo jaare.
Dégg nga fi mu daanele. Xam na sama attachement ci wàllum tarixa.
Xam na ni mel ci diine.
Waaw, fekk na nag bii nag waa ji moom téye na ko ba mu dëgër këj. Lam baa ngi ca loxo ba, jaar baa ngi ca loxo ba. Léegi nag ñoom.
Te yooyu nag buñ la ko takkalee day mel ne boo ko tekkee dee.
Waaw.
Buñ xasee ba takk day mel ne boo ko tekkee dee. Maanaam te taqale la ak moom ak ku la rey nga yem.
Nga yemale. Léegi nag ñoom yenent bi ak saaba yi départ nañ, ñu ngi ñëw.
Non, di Ci li waa ji
ci li waa ji wax.
Ci li mu wax, waaw.
Voilà.
Léegi ñu ngi ñëw. Dëkk bu ñu dem am fa problème, dañ koy woo parce que Alioune wala ñu parce que Ousmane wala Ababacar, mais mosuñu ko passé yenent bi nag parce que paa bi ne.
Passe dindil parti boobu.
Te nga bañ a insister ci loolu. Te Bàyyi ay waxi paa bi.
Dindi parti boobu. Nañu wax ba waxi paa bi rek ak ay saxaar.
Léegi nag fu ñu woote am problème, gars yi sarax def loo ko sarax, mu def sarax.
Xam nga, ñu baal ma, Sénégal day réew mu naqaree waxee. Parce que li ñu bëgg a dégg la ñuy dégg. Léeg-léeg danañ dox sa xel ba wax loolu loo waxul.
Waaw.
Te comme dañu nekk ci jamono joo xamante ne ji loo mën di moytu rek, moytul. Moo tax lépp lu ñu mën di wax rek, nañ ko def ci gémmiñu paa bi.
Waaw.
Moo ko wax.
Ak la ko kooka wax.
Moo ko wax.
Yaa ngi dégg? Luñ mën di wax rek nañu xam ne paa bee ko wax.
Waaw.
Soxlaam la ñu andil, nax nañu ko. Bëgguñu ñu naxaat keneen, moo tax ñuy wax ni ñu ko naxee.
Ni mu demee, waaw.
Ak ñu ko waaj waxee.
Ak ñu ko waaj waxee.
Kon ñu déglu.
Ñu déglu.
Jërëjëf.
Bi loolu amee, mu di ma génneloo ay sarax pour que ñu mën a am cette rencontre. Fekk na jàpp na ma, fekk jàpp na ma dëgg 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 dëgg, parce que demoon na benn instant ba nga xam ne man sama téléphone su sonné dootuma ànd ak sama sago. Su ma gisee numéro bi muy moom, donte damaa toogoon ci ay nit, damay daw génn nit ñooñu gaaw rapidement. Mu di ma laaj, ma di ko jox ay xaalis, ay 200 000, ay 300 000, ay 400 000. Dafa yéeme loolu ni muy doon demee. Dem na woon ba nga xam ne su ma laajee lu ma amul, damay daw dem lebi ko. Jaay naa sama benn terrain boo xam bi maa ko moom, ma jaay ko te moom laa ko jox ba mu jeex. Jaay naa sama oto, dama ko jaay. Su ma la waxee ci ngay xam mesure ampleur, mesure affaire bi. Sama oto benn Ford Orion la woon bu nekk en très bon état. Xam nga ñaata laa ko jaayee? 700 000 francs laa ko jaayee, ndax moom lu ma doon laaj te aw ma ko. Ma jaay sama oto, joxe ko à 700 000 francs pour jël xaalis boobu jox ko ko. Leb naa, leba leb, Yàlla defal na ma sutura nag, mësuma jël lu ma moomul ci loo xam ne dama ko jox. Loolu moom Yàlla suturaal na ma, mësuma jël loo xam ne lii moomu ma ko, bokk ci loo xam ne lii dama ko jox. Waaye leb naa, fay naa yëpp, jaay naa, tayle naa, lu ne def naa. Ba mu may nettali, di may jox nag histoire yonent bi mu ngi ànd ak saxaaba yi, ñu ngi ñëw pour notre rencontre. Mu mel ni benn aventure boo xam ne bii léegi daf may retracer où est-ce qu'ils en sont, fu ñu toll, fu ñu toll, lu fa am. Dem na ba daf may paas saxaaba yi ñuy wax ak man kenn par kenn, Aboubacar, Omar, Ousmane ak Ali. Mais kenn ku ci nekk dafa am sa propre voix boo xam ne bii moom lay waxee ak man. Dem na ba mujj gi bu ne asalaamaaleykum, ma xam ne kooku Omar la. Trajet bi fi ñuy jaar jóge Arabie Saoudite, ñu ngi ñëw ci désert bi, fi ñuy jaar, problème yi ñuy rencontré wu.
Ci wàllu dund, ci wàllu difficulté, ci wàllu nécessité d'assistance, ci wàllu lépp lu aju ci voyage bi. Maanaam may suivre voyage bi, may suivre voyage bi ba presque ñuy war a agsi ci fi ñu dëkk. Mu nekk ci wetu dëkku ndox, mu laaj ay sarax yoo xam ne yi sarax yi bu la ci gën a compliqué sam wala bu la ci gën a cher rek nga ne bii la. May dagg ay sarax, di dagg ay sarax, di dagg ay sarax. Yooyu nag daf koy booleeg chaque fois di la wax loo xam ne lii da nga koy gis jaxaratan, da nga koy dund. Mu di la wax loo xam ne lii ci sa environnement dafay nekk nii, da nga koy xool xam ne nangam, te du fekkente du daf lay wax nii de, déedéet, dana laa suba nangam, ëllëg sa nga dund loolu. Loolu dafa wuuteeg ay démb nangam, ay fi nga toog nangam, déet, waaw, du noonu. Dana laa suba nangam ak nangam ak nangam, ci ëllëg si nii mu la ko waxee woon noonu nga koy gisee exactement. Muy confirmer donc vrai normalement li nga xam ne li moom la lay wax, fekk tey na sa xel. Mu di ma demal, di ma demal ci périple boobu, ci périple boobu ñuy ànd ak saxaaba yi ak yonent bi ñuy ñëw sallallahu alayhi wa sallam, ba ci benn jamono boo xam ne bii dafa mel ni dañ leen a tendre embuscade, yéefar yi bañ mu agsi ci man. Léegi nag ci biir loolu ñu leen jàppee, dafa lay wax ay sarax yu ñuy def. Yonent bi ne moom du nangu ñu libéré ko bàyyi fi saxaaba yi, donc nañuy libéré saxaaba par saxaaba. Ñu libéré Aboubacar, def ay sarax pour libérer Omar, def ay sarax pour libérer Ousmane, def ay sarax pour libérer Ali, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek des. Ñu ne sarax boobu nag moo doon problème, parce que dina mat ay juróom-benn giléem, ay nag juróom-benn, ay xar nangam, ay nangam, et cetera. Yëf yi toll noo xam ne nii ak itam joxoon na ma ay sarax yoo xam ne dama koy def digg guddi ci digg manding, ay saraxi deret, ay tur yàlla yu may jox, ne ay tur yu jinne plutôt yu may jox pour ma di ko yor.
Gars yi ñi ñoom li ñu bëgg a xam mooy lu tax mu di ko gëmloo loo xamante ne ji ku ànd ak sa xel xam nga ne munta nekk.
Waaw.
Mais dañuy fàtte ne buñ la xasee ba jekku, luñ la gëmloo da nga koy gëm.
Ndiaye, doo demee sa xel, seen xel ñoom nga.
Luñ la defloo da nga koy def. Maanaam yii muy dund nii di ko wax ne ko diw ak diw jóge nañu fee, ñi ngi ñëw fii. Ca moom mu leer ko ne même buñ dee ñëwit duñ jaar noonu. Mais bu maanaam bu xel mi dellusee la koy soog a mën a Waaw.
Ndiaye, ku ànd ak sa xel. Duñ la wax ay saxaabaak yonenteeg ñu ngi ñëw nga leen di toog di xar wala nga koy gëm, ku ànd ak sa xel.
Waaw, parce que dañ ko jekk ba pare.
Dañ lay tënk teg la foo xam ni la nga fay def ak la nga fay xalaat ak yépp ñoom lay neex.
Kese.
Léegi nag Ndiaye, xam nga luy wax ji. Moo def ci am lu ci waa ji boole. Lu mu ko wax da koy gis.
Seytaane ngi noonu, mooy vrai seytaane.
Merci.
Loolu mooy vrai seytaane.
Yaayam tëdd guddi gént ko moom mii. Woo ko ne ko gént naa la yow ak benn waay. Ngeen nekk ci nangam ak nangam, kooku ba ko.
Moo tax suñu yaay yi.
Fi mu toog mu tekki lam bi ko waa ji joxoon, tekki jaaro bi, génne kurus gi teg.
Fii lay nekkaatee nit. Maanaam lañ ko joxoon noonu, lambeeg jaaro beeg kurus gi mooy chaîne yi ko téye woon, maam moo ko tënkoon ba mu tere ko xalaat bu koy bu libéré woo ci loolu rek. Moo tax suñu yaay ñooy suñu gàllaaj. Njaay, nañ dem nga wuti ay ñaan, nañ dem nga sangu ji, nañ dem suñu yaay yi.
Billaahi, billaahi, billaahi.
Ñu dem.
Billaahi, ah dégg.
Dafay jooy léegi, ñu dem.
Ci la ma sama yaay bi ma jur woo ne ma bi gént naa am na ku la jàpp, kii la jàpp te taxaw diw la tudd, gas na pax ba mu xóot bugg la cee dugal. Sama yaay bi ma jur wax ma loolu, mu ne ma boo ko bàyyiwul dinaa doog ak yow. Ma ne ko yaay, loolu jaru ko, yow loo ma wax loolu laay def, lu diw nga ma wax. Mu ne ma ne ko xam naa ko, lu diw nga wax naa ko bàyyi. Mu ne ma ne ko banaa ko. La preuve, waxoon na ma lam kii bi ma doon takk moo ma ko joxoon. Mu ne ma ne ko tekki naa ko ak jaaro yi tekki naa ko. Am na kurus bu ma joxoon, am na tur yu ma doon wirdoo, kurus gi dajal dindi naa ko, tur yi bàyyi naa ko, wirdootu, jël lépp def ci sama poche. Ne ko yow loo ma wax ma def ko, boo ne ma woon bul yendu tey ma faat sama bakkan bopp. Ci laa fa jóge bind sama plainte ba mu baax, ma dem di yóbbu ko. Alors bi ma ko waxee mu ne ma mais est-ce que boo ko woowee dina jël? Ma ne ko bu ma ko woo léegi muy jël. D'ailleurs ci jamono boobu mu ngi fekkoon mu woo ma laaj ma 800 000 francs. Ma ne ko yoruma 800 000, mais nag li wér te wóor mooy yor naa 150 000, xanaa ma jóg dem ci samay mbokk wëri lu ma ko complété, saa yi ma ko matalee rek dinaa ñëw. Mu ne ma kon boo ko woowee léegi dina, mu ne ma da nga koy woo ne ko matal naa. Ma woo ko ne ko matal naa. Mu wax fa te bañ daan daje, du ma envoyé poste, man du ma envoyé dara de, dama ko jox physiquement, main à main, main à main. Benn yoon la ma mas a wax teg ko ci benn kii, fekk wenn xeer bu nekk noonu, benn genre banc, boo ko tegee ci suuf dinañ ko jël. Booba 300 000 francs loolu, ma jël 300 000 francs yi laxas ko ci kayit, jël ko teg ko ci suuf banc bi, daw daw pour ne pas le voir. J'ai fui pour ne pas le voir, parce que dafa ma ne boo ko fa demee da boo ko fa tegee da fay gaaw jóge, ndax ñu jaxe fi ñu daan dajee en général mooy Carrefour Saly. Gars yi jël seen dispositif nag également pour ne pas dévoiler les choses, ñu jël seen dispositif, ñu wax suñuy wax ba mu tànk ba mu dëgër.
Am na nag ma ne leen nag lenn am na. Bu ma doon taseeg sama ndey bi ma jur, du ma ko nuyu, mais képp koo xam ne kii tase naa ak yow, wax ak yow, nuyu la, xam leen ne kooku la. Te moom bu ma ko nuyoo dinaa ko téye ba mu dëgër parce que maa ko doole. Dinaa teg sama loxo ci mbagg mi. Tase ba ñu tase, ma jox ko sama loxo, jox ko sama loxo, nuyu ko, jël enveloppe bi jox ko physiquement ba ñëpp di ko gis, jox ko enveloppe bi mu denc ko, ma nuyu taylaat sama loxo mu téye, ma nuyu ko ba mu dëgër, jël sama loxo gauche teg ko ci mbagg, ne ko sëñ bi tey day wax dëgg yàlla su ma sañoon dinañ waxtaan lu yàgg, waaye nag damaa yàkkamti, aw ma wax dëgg yàlla jot, sinon damay bëgg gaawantu daw fortaatu jiwaat leneen nangam na. Mu ne waaw kay, moo tax it moo tax sëñ bi amul benn problème, amul benn problème, macha Allah, macha Allah. Su ma ko wanee ginnaaw, ma ne ko kon dañuy def noonu, maa ngi daw, ma won ko ginnaaw di dem trois bi ma koy bi may wax ak moom, maa ngi seen dispositif bi di resserré wu ci ñun, dox trois quatre pas laa dégg mu yuuxu yuuxu sama tur ne ma ñu ngi may agressé, ñu ngi may agressé. Ma ne ci sama xel: ah yow xamoo li xew, xamagoo li xew de. Xam naa ne xaw ma woon lu xew, waaye yow it fi mu nekk nii yëgagoo li xew. Gars yi jàpp ko, takk ba mu dëgër, ñu daje Ndakaaru. Mooy bi ñu koy jàpp. Léegi nag ñu jàpp ko, ñu war a daje di am na benn inspecteur bu ñu doon entendre, ñu def confrontation, ñu ñëw. Ma fa ñëwee, inspecteur def na ma: mais yow am nga chance de. Ma ne ko: ah, ci lan? Mu ne ma: gis nga boy bi? Waaw. Mu ne ma dafa am kenn ku ma amee loon sama di ma dawloo, xam na ne du ma ko jàpp. Bi mu ñëwee fii, mu dégg ma woo kooku téléphone di ko wax naan ko fay ma sama xaalis, yow nangam fi may mujjee ak yow du neex de, et cetera et cetera. Ba ma pare, mu ne ma daf laa ameel xaalis. Ma ne ko waaw. Mu ne mën ngaa bind, am nga këyit? Ma wax ko. Mën ngaa lire? Ma wax ko. Mu nee na mu bindal ko benn dog ne ko da nga koy def 66 fois. Boo ko defee 66 fois ba pare, nga woo ko ne ko damaa bëgg nga fay ma sama xaalis. Nee na bi mu ko defee 66 fois, jël téléphone bi woo ko ne ko diw, mu ne ko damaa bëgg nga fay ma sama xaalis. Daf na ko tout de suite: est-ce que yaa ngi fa ci ngoon gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ngoonee dinaa ko ñëw indil la ko ba mat. Nee na ci ngoon gi la ñëw indil ko ko ba mat sëkk sëkk sëkk. Mu ne ma yow boy bi jine nga tase la, yow ndegam lii rek la la def, et cetera et cetera. Ba ñu dajee nag, ñu jógee foofu war a dem, nu mu tuddati, war a dem au tribunal, ñu war ñu àtte. Keroog dama wax tribunal bi ne leen maa ngi ñëw fii ak benn xale boo xam ne bi mat naa ko bàyyi, waaye dinaa leen nettali fi ma jaar ak moom. Ma di leen ñaan ngeen xam ne bi may jaar ak moom foofu damaa nekkul ak sama xel, waaye du caageenu damaa ñàkk, damaa nekkatul woon ak sama xel, du sama sago laa jaar ak moom foofu. Waaye li ma leen di nettali dina métti ci dina naqaree gëm, naqaree gëm ngoo xam ne da ngeen naan boo moytu da ngeen naan mais kii dafa dof wala dafa def ne ñun dañoo dof, waaye te day fekk ay la yoon du ci benn ci yooyu. Et la preuve, bi ma leen di wax ba wax leen ne nag dëgg-dëgg bi ñu laajee xale, ma ne leen du ci am lenn lu may wax nag lu mu weddi, mu ngi nii taxaw. Ñu ne ma waa léegi sarax yëpp ñaata la? Ma ne loolu daal li mu gën lu mu bon bon war naa mat 7 millions. Bi ma waxee loolu, moom bi muy wax daf ne juge bi kii rus naa fen, li muy wax lépp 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 dëgg la, am na ci sax yu mu bàyyi. Li mu wax nag ne moom laa ko jël ci alal, dégg naa mu ne 7 millions, waaye lu mu bon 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 man ci li ma jàpp war naa mat 11 millions. Wallahi nii la ko waxee président, ne ko mu yow kii lu tax nga def ko nii? Mu ne leen man dañ maa yónni, maa nekk ci benn dispositif boo xam ne bii man émissaire laa ci, dañ may yónni. Ah, ñu fii jàpp ko et cetera, et on lui a fait une amende de 7 millions par rapport à ça ak une peine d'emprisonnement.
Dégg nga kii Aba, dafa am man ñaari ci attiré sama attention balaa ma lay bàyyi nga ñëw ci yaay ji. Mooy waaja taxaw na ci police bi. Bi mu ñëwee ci police bi, def na fa benn genre kéemtaan ba police bi ci boppam yéemu, wax kii ne ko da nga am chance. Parce que ñu ngi koy entendre ci police bi, dégg na police bi am ku muy waxal ci affaire bor, mu jox ko ay dog ne ko defal dog yi ba pare nga woo ko laaj ko sa xaalis. Mu woo ko effectivement ko fay ko. Bi ñu taxawee tribunal aussi, bi ñu laajee waa ji li la kii yore lépp ñaata la, moom daf ne ay 7 millions. Waa dóorkat bi de ne ko da ngaa baax rek, mais man na 11 millions.
Passe passe.
Waaw.
Dañuy fonk suñu yaay.
Dëgg la de.
Aba.
Dëgg la de.
Dañu fonk suñu yaay.
Dëgg la de.
Non seulement li génnee xelam yaayam ci la bokk. Li delloo si xelam. Mais li ko jotale ci xaalisam bi mu joxoon waa ji ba waa ji taxaw ci kanamu yoon nangu ne li mu wax ni ëpp na ko. Xam nga mënoon na ko weddi, du mujj fenn.
Dëgg la de.
Mais mu nangu ko ba ñu tëj ko ci ba mu fayaat ba mu ba yónnee na ko fayaat xaalisam. Ndogalu sunu borom mi ngi ci de, mais liggéeyu ndey mi ngi ci de.
Dëgg la de.
Liggéey ndey sax moo ci.
Aba, jàppal ñaar yi. Kuy mere sa yaay doo jóg ci fitna. Kuy toroxal sa jabar doo jóg ci ñu lay tuutal.
Dëgg la.
Bon, doomu aadama mu waxaale moo ko moom, yàllaa ko fonkal bopp. Dama ne kuy mere sa yaay doo jóg ci fitna. Kuy toroxal sa jabar doo jóg ci ñu lay tuutal.
Suufeel.
Ku mën di doon nag. Ñu wax kook ñu bañ koo waxal. Parce que jabar ji nga yor, yaay jàmbur lay doon après.
Waay.
Yow yaay ji la jur te waxuma sax, xam nga léeg-léeg ngay wax am ñoo xam ne ndeysaan seen yaay dafa teel a génn àdduna. Ñoom ñu génne ci seen bopp. Déedéet, ñi seen yaay teel a génn àdduna, wala ñi seen yaay génn àdduna.
Nañu fonk seen yaay. Parce que fu ñu mën di nekk, fu ñu mën di nekk, seen bët, seen xel ak seen xol du jóg ci ñoom.
Du jóg ci yow, déedéet.
Effectivement.
Même bu fekkee ñi ngi yowmal xiyam, nga fonk leen, jox leen cër, li war sa diggante ak ñoom nga di ko def, heure boo jàqee ñu wàllu.
Ah, mooy di leen ñaanal rek, di leen génnal sax.
Ba mooy fonk bi rek, mooy fonk bi rek.
Dëgg la de.
Mooy fonk bi rek.
Dëgg la de.
Cey Njaay.
Amatuma yaay, topp leen seen yaay. Yow mi ñàkk yaay, yaa gën a mën a toppatoo sa yaay. Yaa ko war di ñaanal, yaa ko war di wàcceel kaamin, yaa ko war di seeti ci armeere, di ko defaral almeram, di ko génneel ay sarax. Yow.
Ñi ma ci xam ñépp ñuy dugg ci sëy, seen yaay bañ, duñ ci am lu leen neex. Ñi ma xam ñépp nag.
Mbala nga ci am lu la metti di ko nëbb.
Waaw, mooy am lu leen neex.
Mooy ñàkk lu la neex.
Dama ne ñi ma xam yépp ñuy dugg ci sëy, seen yaay ne leen bu leen ci dugg, duñ ci am lu leen neex. Léegi nag Sénégal boo xee ñu la yaay ju matul yaay wala papa ju matul yaay.
Amul de.
Yaay bu matul yaay, Yàlla du ko def yaay.
Amul de, amul.
Papa su matul papa, Yàlla du ko def papa. Yow da ngay def li la war, ñoom li leen war buñ ko deful nga bale nag Yàlla.
Seen diggante seen borom la.
Waaye nañu fonk suñu yaay.
Léegi Ndiaye, dese naa benn une minute de ci élément bi.
Ayca.
Xam nga lan la? Mooy condamné nañu waa ji à un an de prison, amaan ko 7 millions.
Yu mu lekkal waa ji.
Waaw. 3 mois après waa ji génn na kaso.
Ci kuñ doon waroon tëj un an.
Waaw.
Mais waa ji dafa am xam-xam nag.
Daa am xam-xam.
Dafa am xam-xam.
Tigi génn na kaso, fayul waa ji xaalisam.
Benn.
Waa ji bëggoon na def contrainte par corps, mais bu benn instant
Mais xam nga fooy xamee ne doguma la, fooy xamee ne Yàllaa fi nekk. Mooy waa ji ci biir yoo xam nee na luy xew suba sax daf ma koy wax.
Waaw.
Te su ma xëyee noonu laa koy Et pourtant moom bi ñu ko waree jàpp gisu ko.
Noonu laa koy dundee. Waaw kay.
Yàlla dafa doy waar de.
A jeex na.
Léegi nag dafa am benn message bu mu ci lancé ci fin bi. Moom nee na baal na ko ci xol bu sedd guy.
C'est ça.
Te wax na ni ko mbir yi dalee, philosophie bi mu ko jëlee ak benn message bi muy lancé, ñu koy déglu.
Moom waa ji doon wax.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Waaw, peine d'emprisonnement boobu ñu tëjoon ko un an de prison ak une amende de 7 millions. Tëj na ko, tëdd ko, ma toog ba ci àgg ma dégg ne génn na quelque temps rek, matul 3 mois, ma dégg ne am nañu ko gis. Alors je me suis rapproché des juridictions, mais aw ma ci daal loo xam ne lii daal leer na ma. Ñu war a def plutôt contrainte par corps, mais ma ne ah, fii daal wax dëgg Yàlla, man damaa li ma war a jàpp ci dëgg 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 mooy Yàlla moo may woon bopp. Waaw, parce que man li ma am ci esprit critique, li tax mu Yàlla tegal ma lii daal, am na lu ma Yàlla woon ci bopp. Loolu ma Yàlla woon ci boppam nag, su ma ko wonee ba pare nekkat ci di ko topp ak a toppaat, mën naa am sax mu gën ma cee woon leneen. Léegi li may def mooy je laisse tomber le tout, ma set ci sama xel, jàpp ba sell, julli samay rakk, wax ci sama digg, jox sama bopp sama borom, wax Yàlla ne ko kii nga xam ne moo ma def lii, su fekkente ne am na àq boo xam ne bi moom moo ma ko amel, baal naa ko ko ci xol bu sedd guy guy guy, topp du ma ko dara dara dara, ma ne jégal naa ko ko ci xol bu sedd guy. Waaye li am solo rek ci jàng mooy nit ki ndeke ci li mu bëgg lañ koy nax. Du question ñaw xel, du question sàggan, waaye li am solo itam mooy ñëpp xam ne jàpp dafa am téye la ba taqale la ak sa sago, di la def looloo xam ne lii doo xam noo koy def te doo ko mën a bañ a def. Loolu itam dafa am. Ba tax na ma bëggoon profiter partager ci ak nit ñi ci lii, ba nga xam ne ñu bàyyi seen xel ci ne nit ki li mu bëgg rek lañ koy nax. Maanaam sa liggéey ñu ne la pour mu gën a jëm kanam, sa diine ñu wax la pour nga yokk ci nangam ak nangam, nangam ak nangam, comme man ni ma jàppee sa kër, sa njaboot, sa doom, ñu ne la pour nangam ak nangam, wax la ay risque, wax la ay menaces, nga engagé wu ci loo xam ne li jaral na la lu ne, bu doon sa bakkan sax nga jox yooyu rek. Kon donc nit ki ci li mu bëgg ci lañ koy nax. Yam solo kay, Yàlla nañu Yàlla musal te di ñu musal ci façon yooyu nga xam ne boo ko defee ba pare, wax dëgg Yàlla dina am lu bëri yoo xam ne boo moytuwul ma def ko ay séquelles ci yow. Man nag topp ma kenn.
Xalaas, loolu moo nekkoon son mot de la fin.
Def na li ko war de. Léegi nag ku ñu naxati ci lu mel nii, yow la neex.
Waaye
Ku leen takkuloo te xamu leen ko, bu leen takk. Ku leen sanguloo te xamu leen ko, bu leen sangu.
Surtout.
Ku leen naanloo te xamu leen ko, bu leen naan. Waxuma bu kenn takk ba kenn sangu de, waxuma ko de, parce que am na ci réew mi ñu Yàlla may ñoo xamante ne ji boo soxlaa ñu ñaanal la. Waaye na doon ku ngeen xam, ku xam ne li muy def ci Yàlla sunu borom la koy jële, fa la ko wékk, fa la ko teg.
En tout cas daal moom, nit moom da ngay gëm Yàlla. Xam ni Yàlla rek a fi nekk, mais waa ji ku am imaan la ak ixsaan.
Te ku gëm Yàlla.
Maanaam ku gëm la te dafa bëgg lu rafet. Ndax lii ko dal ni keneen ku mu daloon njaay nga ni dama koy topp wala baalu ma ko ak Yàlla wala dara, mais baal gii rek Yàlla mën na ko indilaat yeneen xéwal yoo xam ni mu ëpp yi. Mais nit ñi nañu gëm ni Yàlla mooy maye. Njaay, man damaa dégg histoire ñu ne ma ñi dañ ko jox kurus ne ko wérdal, boo wérde ba jinne ji taxaw, nga wax ko trois vœux, amoo lu ëpp trois vœux nag, trois vœux rek nga mën a wax.
Am ñetti ñaan daal.
Bu jinne ji taxawee.
Ñett nga ko mën a
ñetti ñaan. Benn bu rombee da ngay ñaan beneen, bu rombee nga ñaan beneen. Nit ku ne ci li nga bëgg Na nga ci def très attention te xam ne lu ne kët ne jonn sa xel ci loolu lay njëkk a dem. Xale bu góor la de. Bi muy wér di wér di ba jinne ji taxaw bi ko jinne.